Xibaar yi, xibaar yi, xibaar yi ci RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Benn waxtu moo jot ca Sileykan. Bisimila ci xibaar yi. Ñi amee jàngoro yi roño te defi dialyse ci hangar bu Yoff, ginnaaw jafe-jafe yi ñu amoon niki démb, léegi machine yëpp tàkkat nañu, waaye nag benn jafe-jafe lañ fa dese moo di nee ñu barab ba dafa làqu, bu ñu sañoon ñu soppil leen ko. Ubbite campus social bu université Cheikh Anta Diop, intersyndical bi boot liggéeykati kudd yi nee na bañuñu ko, waaye am nañu ay sàkkuteef. Bokk na ci ñu defaraat bâtiment ya ñu taaloon ba noppi nag daal di yokk wàllum kaaraange ga. Ci jamono jooju ca Thiès, ndongo yu université Iba Der Thiam la ñuy bëgg mooy ñu ubbi ay pavillon yu bees ba noppi nag daal di ubbiwaat benn pour restaurant. Ci xibaar bitim réew daañu ci ànd ak Seydou Nourou Ba, gën na cee fës xeex bi am diggante Israël ak Palestine. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne, gaynde di waajal seen match xarito foofee ca Lens. Li ci yéene kay ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, salaamaaleykum.
Xibaar yi, xibaar yi ci RFM.
Fama John.
Ci kàddu gi, ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak rajo Futurs Médias. Démb ci waxtu wi ngeen déglu seeni joytu ci rajo bi, ñi nga xamante ni ñoo di def dialyse am jàngoro yu roño ca Yoff, ginnaaw ba nga xamante ni machine yi dañoo amoon jafe-jafe. Te ci suba nag machine yëpp tàkkat nañu, waaye nag lenn la ñu dese ci wàllum jafe-jafe mooy ne ñu barab ba dafa ruqe, taximaan yi du ñu fiy nangu dugg. Ñu ànd ceeg reportage Nafissatou Silla.
Ay waxtaan yu neex, ay reetaan fës ci xar kanamu nit ñi soo duggee fii ci hangar bi ñuy defee dialyse. Li ko waral nag di xibaar bu neex, ndax machine yi yàqu woon defar nañu ko. Aïcha ak Oumy di ay tur yu ñu àbb, nëbbuñu ko, mbégte dong lañ ci am.
Ah waaw, soulagement lañu am moom, vraiment. Yëpp rétablir nañ ko. Waaw, satisfaction moom c'est évident moom vraiment. Imagine malade dialyse nga xëy ñu ne la noo tey est-ce que di nga war a mën a dialyse, machine yi lii, machine yi laa, donc stress boobu noonu rek yokk ci sa feebar moom fa xaw a doy waar, mais sant Yàlla, sant Yàlla, kontaan, waxtaan free. Voilà, c'est comme si dañu teggi woon sur les épaules un grand poids daal.
Yakumba yi tamit am na ci mbégte, moo xaritam bi bëggul wax turam. Soulagement am na naam, waaye confort bi ñu yaakaar ndax coonooy jàngoro ju ñuy dund amuñu ko. Yeneen i jafe-jafe ñu ngi fi ba tey.
Fii daal vraiment moom nekkul endroit boo xamante ne vraiment pour dialyser. Dëgg Yàlla, fii moom dañu fi indi nii rek parce que on n'a pas le choix. Non seulement accès bi dafa difficile, boo fi ñëw problème bu ne ngay am. Tayee ñi ne la ndox moo ñàkk, bu subaa ñi ne la courant moo coupé ak yeneen ak yeneen. Période hivernage bi des fois nga gis ay reptiles yoo xamante ne dañuy ñëw dugg ci bi ak ay insectes ak yu kenn xamul daal.
Fii àll la, sécurité amu ko, nañ ñu jàppale li ñu mënee jàppale.
Keroog rek bi semaine bi passé lañ agressé fi benn malade, kenn xamul malfaiteur bi fan la génnee, kenn xamul si ñax yi la génnee, kenn xamul fan la génnee.
Ngir ñii di dundee feebaru roño, bépp jéego buñ ci def duñ ko xeeb.
Améliorer fii nii suñu hangar bi tamit. On est preneur aussi. Parce que am na situation des fois yooyu dund fii nii, des fois da ngay toog nga dialyser ba ci digg bi ñu ne la ndox jeex na. Nga ñëw branché pendant une heure de temps, yow doo am sa 4 heures yu mot.
Fii dafa enclavé, oto yi léegi déjà dañoo tëj porte bi, da ngay wiiri grand tour, xam nga. Te tax ñëpp xam nañ taximan Sénégal amuñu patience, donc du coup yow malade bi da nga nar a sonn. Yooyu yëpp dafa metti daal ci malade. Stress bi ñuy dund daal mu ngi noonu daal. Fii daal bu ñu sañoon fii duñ fi toog daal, wala ñu ñaan Yàlla Dantec boog ñu def ci seen fulla gaaw pare ko.
Bu ñu sukkandikoo ci personnel médical bi nekk ci bërëb bi, jafe-jafe yépp weesu nañu ko. Li yàqu lépp ci machine yu bees yi de coupure courant bi waral ko, maîtriser nañu ko ba fu mu ne nii ñëpp a ngi dégg jàmm.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllum njàng meek njàngale mi la ñuy waxtaanee ci daara ju kawe ji di université Cheikh Anta Diop ak ubbite campus social bi. Intersyndical bi boot liggéeykat ya fa nee ñu bañuñu ko, waaye nag boole nañ ci ay conditions. Benn bi mooy defaraat bâtiment yi nga xamante ne dañ ko taaloon ci manifester yi amoon ci weeru ko juin gi ñu génn, yokkaat kaaraange gi ci biir kudd ba noppi nag soppiwaat parc automobile bi. Ñu ànd ceeg Asnian, secrétaire général syndicat travailleur yu kudd, ci micro Boubacar Dieng.
Sunu bus de transport yi, li nga xam ne mooy transporter travailleur kudd yi, parce que boo nee bus transport rek nit ñi dañuy foog confort. Tant que condition yi nga xam ne ñun Posé nañ ko, ñu résumé ko ci quatre points. Tant que loolu amul au préalable, agent COUD mënul def prestation au bénéfice des étudiants. Bus transport yi yiy transporter personnel bi, restaurant yi 5 heures du matin lay tijji, ñi fay liggéeyee lan moo leen di andi? Du transport public, bisu COUD yi moo leen di andi. Étudiants yi dañuy yeewu fekk lépp pare, dañuy ñëw rek di xelli di naan. Ñooñu ñi koy liggéey ay travailleurs lañ, bus yi moo leen di indi 4 heures du matin, lépp jeex na, maanaam desul bus, waxuma sax bus bu ñuy réparé, dañ ko lakk ba mu jeex tàkk. Seen résidence yi dañuy yeewu 8 heures fekk résidence yi lépp set, couloir yi set, toilette set, mais ñi koy liggéey bus yooyu moo leen di andi. 4 heures du matin la leen di jëlee seen kër yi. Ñiy liggéey restaurant par guddi, 21 heures bu ñu wàccee, bus yi moo leen di yóbbu. Ñi nga xam ne ñooy fanaan ci sécurité, bu ñu paree, bus yi moo leen di yóbbu. Bus yooyu bu amul, mënuñ def prestation, wala boog xanaa dañuy yóbbuwaat prestation yi ba 11 heures fekk nit ñëpp liggéey si, te loolu c'est pas possible parce que étudiants yi dañuy xëy jàngi. À part bus yi, sécurité bi moo ñëw en deuxième position, parce que li ñu dund fii comme violence ba COUD existé ba léegi mosuñu ko dund, parce que maanaam faat bakkan mënoon na fi am, Yàlla moo ci def sutura. Mu ngi mel ni soxna si nga branché sa prise, mu yàq sa matériel, nga bàyyi ko noonu, toogaat 4 mois ne da ngay dugal, da ngay branché waat matériel. Dañuy ñaan sécurité bu doy. Fi mu toll nii sécurité moom amuñ ci limite, police, gendarmerie, lu état bi am ci sécurité, ñun on est preneur, parce que franchise yi ñuy wax campus social bokku ci. Police na ñëw sécuriser ñu. Bu weesoo loolu, indemnisation impacté yi, parce que fii nag ay nit dañoo liggéey daan seen doole, def seen ay prêt, jënd seen ay oto, dañ ko taal, presque 20 véhicules yoo xam ne ay agent COUD ñoo ko moomoon, taal nañ ko. Dañu ne nañ leen accompagner, na leen autorités yi accompagner au moins.
Dañuy dem ca Thiès, université Iba Der Thiam ba fa ndongo yi la ñuy bëgg mooy ñu ubbi ay pavillon yu bees ak ub restaurant, ndax nee ñu limuk étudiants yi fa nekk jamono ji dépassé na capacité accueil ba. Ñoom ñooñu nag, ginnaaw gi seen représentant ak directeur bu centre régional œuvre universitaire ya def nañu tuuru campus ba ngir xoole liggéey ba fa mu toll. Ñu ànd ceeg Cheikh Anta Diop.
Ngir nag ren ji ñu am ubbiteg université Iba Der Thiam bu Thiès bu mucc ayib, waa direction centre régional des œuvres universitaires ànd ay responsable yu étudiants yi, ñu doon xool liggéey yi nga xamante ne moom la ñu sumboon ci vacances yi fan la toll. Cheikh Abdoulaye Diagne moom mooy chef des services administratifs bu université Iba Der Thiam bu Thiès.
Li ñu gis dal na xel, te jàpp nañ ne même su fekkee ne lépp sottiwul, li fi nekk li ñu jot a defagum mën na recevoir étudiants yi ci condition yoo xamante ne ay conditions yu normal la pour le moment. Non, am na bâtiment yi, travaux yi avancé na, mais ba léegi CROUS jotagu ci, te pour que CROUS mën koo utiliser, il faut que ñun ñu transmettre ñu ko, mu bokk ci suñu patrimoine.
Étudiants yi sax nee nañu gis nañu liggéey bi, waaye nee nañ ñoom ñii de bëgg nañoo jàngi, waaye bala ñoo teg seen tànk ci campus pédagogique bi, kilifa yi li leen warloog ñoom nañu ko def, fexe ba ubbi restaurant bi ñu doon liggéey ak campus social bi nga xamante ne liggéey bi yemb na. Loolu rek moom mooy tax ñu mën a jàngi.
Te ndax ñu ko tuddee nekkul ki nga xam ne ku ndaw la, figure emblématique la ci réew mi. Di profité tamit di lancer appel au président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, mu ñëw terminer en beauté fii ci université bi, mu ñëw inaugurer ñu suñu chantier yi nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw, suñu pavillon yi. Bu ko defee kenn dootul jaarati ci àll bi ñu lay agressé, parce que am na ñoo xam ne ci forêt bi la ñuy jaar. Problème transport bi nga xam ne université da koy jànkonteel, même bu mënul réglé wul dina wàññi. Dégg nga, nañ ñëw ñu monter plafond yi, indi cuisinière yi, indi lal yi, étudiants yi tëdd. Di ko ci woo moom ak ministre bi nga xam ne moo yor njàngaleem yu kawe yi, ñu ñëw ci ni mu gën a gaawee réceptionné suñu chantier yi nii.
Conseil académique bu université Iba Der Thiam bu Thiès bi ñu mujjee daje 2 fan ci weeru octobre bi la ñu joxe woon ndigal ngir ñu mën a door njàng mi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Dañuy des ci wàllum njàng meek njàngale mi bi yoon dem ca Ndar Géej. Académie bu Saint-Louis nag def na taxaw seetlu ci situation école ya fa. Ne ñu nag bokk na ci li ñuy jooy ñàkkub jàngalekat. Am na leneen lu ñu sàkku nag, mooy ñu sàmm li nga xamante ni moo di fexe ba xool école yi nga xamante ni dañoo amee jafe-jafe te ñu commencé yàqu, ñu mën leen defaraat ci mu gën a gaawee. Ñu fekk ca Ndar Ousseynou Diop.
Ginnaaw école ba mu ubbee, ñi nga xamante ni ñoo ëmb lu jëm ci wàllu njàng mi ci diwaan Ndar Géej daal nañuy amal ndaje, daal di xayma itam jafe-jafe yi nga xamante ni jamono jile ñoo ngi koy nemmeeku. Bokk na ci xale yi néew bi ñu néew di def série scientifique ci l'école yi. Mafal Der mooy inspecteur d'académie bu Ndar.
Dans le PSE soxla na dem ba à 50 % d'ici 2030 peut-être. Alors ñun taux bi ñu yore autour de vingt et quelques, 22, 23 %, satisfaire ñu.
Ci xayma bi ñu def itam daan nañ ci addu jëm ci wàllu ñii di ay professeurs yoo xamante ni manqué nañ bu baax a baax ci région bu Saint-Louis, rawatina ci dëkk dëkkaan yi. Mamadou Mamoun Diop mooy gouverneur adjoint bu Ndar.
Si départu enseignants yi si yenn zones yi, kon xam na ne yenn zones yi enseignants yu bëri danoo dem te Yàlla dogal na kenn remplacé wu leen.
Beneen xayma bu ñu def ci diwaan Ndar gi bokk na ci wàllug l'école yi, ñu xool ni yu ci bare dañu màggat ba xobi daas, tax sax ñu daal di ñaan mission commission auxiliaire protection civile daal di ñëw ci classe yu ni mel.
Ngir mën ko nemmeeku.
Également la situation.
Wërngal bi ñu mujj def, gis nañ ni ñaar ci ay école yu nekk ci diwaan Ndar Géej ay jafe-jafe la ñu am. Bokk na ci école Cheikh Touré bi nga xamante ni géej gi da ko xàppati ba mu am ay jafe-jafe. Loolu moo tax ñu daal di ñaan mission bu commission auxiliaire de protection civile ñu ñëw nag daal di nemmeeku yenn ci l'école yooyu. Ndaje bi may na ñu daal di def xayma bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xamante ni l'école yi nekk ci région bi daan nañ koy am. Li ñu ñaawlu mooy ñàkk teewaay yenn ci ay collectivités locales yi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Dañuy des seen Ndar Géej foofee. Xam ngeen année scolaire bi daanaka ci présidentielle bi bu ñu koy amal ci atum février day fekk kon année bi ndongo yi di jàng. Ba tax nag gouverneur adjoint bu Ndar Géej daal di sàkku ci waajur yi ñu waxtaan ak bu baax xale yi, bu ko defee ñu moytu lépp luy perturbation. Ñaan na tamit xale yi ñu moytu lépp luy activité politique ci biir l'école yi. Modou Mamoun Diop ci micro Ousseynou Diop.
Dañu dëgmal ay élection, te ku ne xam ne élection d'habitude dafay am souvent yenn jeexital. Situation politique du plutôt day am ay jeexital yu muy am ci situation scolaire bi. Donc waxtaanee nañ situation boobu aussi pour jël ko en compte, fexe ba élection yi ñu dëgmal bañ a am jeexital bu am solo trop ci déroulement cours yi ci biir école yi. Donc foofu nag dañoo bëgg a jaare ci ay sensibilisation, maanaam waxtaan ak d'abord personnel yi nga xamante ni bii ñoom ñoo yor école bi, ndax moo xam personnel administratif wala ñi nga xamante ñoom ñooy jàngale, pour sensibiliser leen ba activité politique yi ba ñu dugg ci biir école bi, mais aussi sensibiliser parents yi pour ñu wax ak seeni doom, parce que nga xam ne souvent élèves yi parfois yenn acteurs politiques yi mën na leen utiliser ci seeni manifestation politique pour gën a massifier seeni mouvement. Donc ñu fexe ba sensibiliser parents yi ñu wax ak seeni.
Grève ñi nga xamante ni ñoo di liggéey ci mairie yeeg yeneen ak seen jafe-jafe yi nga xamante ni am na ko ca Kaolack. Ndongo yu bëri nag dañoo ami jafe-jafe ngir mën a bindu ci école yi. Lu ko waral moo di amuñu kayit ndax grève bi nga xamante ni jamono ji am na. Waajur yi nag li ñu bëgg mooy ab pexe daal di ci juddu ci nu mu gën a gaawee. Ñu fekk ca Kaolack Fatou Mbow.
Mu daal di bëri nit loolu ci salle bu état civil bu mairie bu Kaolack, fi nga xamante ne ñenn ñi dañoo ñëw jël seenum papier, ñeneen ñi nag di xaar ci buntu bureau yi. Bile agent municipal nag di nëbbu turam di xamle ne mbir yu ni mel nekkul leneen lu dul grève collectivité territoriale yi.
Non, maanaam xam nga service minimum la gars yi di def moo waral ñu dimbale ñenn ñi am këyit.
Kon grève bi moo waral mel
Waaw, grève bi moo waral mu mel ni muy bëri nit ñi.
Ousmane di ab étudiant, ñu daal di koy xaarloo ba jeudi ngir mën a jël ay papier am, tax ba muy wone njàqareem ci situation bu ni mel nga xamante ne daal dina koy gàllankoor lool.
Samay kayit dañ kaa classé archive quoi. Dama bàyyi suba, comme yaakaar naa loolu war sama cas dafa urgent quoi, maa ngi waroon dem Dakar, kon mun naa am ay retardement ci mel noonu quoi.
Toll ci 40 ans, ay papier ci loxoom, Sidia muy xamle ne yëgul bile grève, terewul muy métitlu mbir yu ni mel, rawatina ak rentrée scolaire jile.
Bu fekkee dëgg neex Yàlla, yëguma sax ne grève am, parce que man léegi laa ñëw dugg déposer samay papier mu. Waaw, grève bi moom buñ sañoon ñi nga xam ne loolu la ñuy grève ñu fexe satisfaire suñu besoin, li nga xam ne mënta ñàkk ñu defal leen.
Liggéeykatu municipalité bu Kaolack nag daal di amal ab service minimum, lu nu mel nag daal di gàllankoor ñenn ci askan wi. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ni ki Kaolack, Fatick namit jafe-jafe boobu lañu fa am ca service état civil ba, benn agent nekk fa, bureau yëpp dañoo tëj. Aminata Goudiaby.
Mu toog ci hall principal bi nekkee ci mairie bu Fatick, gardien bi nag daanaka ku ñëw moom moo lay wax ni agent d'état civil yi kenn nekku fi. Moom nag fan yi yëpp daanaka lii rek mooy liggéeyam, di wax ñiy ñëw grève bi nga xam ni moom la agent municipaux yi di amal fi mu ne.
Waaw, ñu ngi ci grève rek ah. Déedéet, man rek maa fi ne, kenn ñëwul.
Mu sol lacoste bu rouge, yore enveloppe ci loxo bi. Xale bu góor bi nag dana ñibbiwaat këram ndaxte certificat de résidence bi nga xam ni moom la wut si woon du ko mën a am.
Ça va bien mon ami, bien merci. Bien.
Babacar Ngom étudiant la ci université Assane Seck bu Ziguinchor. Moom nag ren ji day ragal ni du am logement ndaxte dossier bi nga xam ni moom la war a déposer pour codification bi daf ci manqué ba léegi ab extrait de naissance.
Pour codification yi, gars yi dañuy laaj ay quelques papiers, y compris l'extrait de naissance. Non, ça pénalise parce que ça coïncide juste avec l'ouverture des classes la nga xamante ne gars yi dañuy soxla extrait yi à tout moment.
Père de famille bi nag toog ci kaw motoom, boo ko xoolee xam ne dafa mer. Moom nag nee na grève bi naam mënul ñàkk, waaye service minimum dafa waroon am ndax nit ñi di jot seen ay papier. Pape lay nag di wax ne jamono yi jamono yi ubbiteg école la ak itam yenn Concours yi.
Pour man, sama xel mo dama foog ne le maire war na mën a réquisitionner benn agent wala ñaar, au moins ñu délivrer nit ñi seen extrait yi wala seen et consort. Dañ ko soxla. La mairie fait partie de l'administration sénégalaise, n'est-ce pas? Sonn nañ trop. Man ay extrait la soxla pour samay doom. Waaw, am naa doom yu war a def concours, am naa doom yu war a def, comment dirais-je, recrutement yi. Maa ngi nii mënuma ko.
Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñooy intersyndical des travailleurs des collectivités territoriales, jot nañoo doxal ay plan d'action yu bëri. Fi mu ne nag lu tollook 2 semaine la ñu décrété ci grève, ne ñu sax àjjuma bi daañu amal ab marche nationale. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata. Tey 11 ci weeru octobre di bëccëg bi àdduna wërngal këpp jagleel xale yu jigéen yi. Ci noonu nag organisation féminine ak UNICEF li ñu bëgg mooy xale yu jigéen yi des ci l'école yi ba noppi nag daal di gën a ñoŋal soxna yi ci poste de responsabilité yi. Ci Sénégal nag, soxna yi 100 boo jël 18 ñi rek ñoo ci nekk directrice ci école yi. Ñoo ne ceeg Abdourahmane Diallo.
At yu mujj yi, seetlu nañu xale yu jigéen yu bari dañuy dugg école waaye des ci école boobu. Loolu mooy jafe-jafe bi. Marie Sibi Faye mooy coordonnatrice cellule genre équité ci ministère bu éducation.
Xale yu jigéen ñi ci bu dee dugg bi rek, boo jëlee tey 100 xale yu dugg, 93 yi ay jigéen lañu. Xale yu góor yi, boo ko doon xayma, 80 la ñuy doon ak ñeent wala ñett. Donc pour wax la ne jigéen ñi ñu ngi ci école yi, mais des na, ndax taux d'achèvement yeeg yooyu ngay calculer aussi, xool xam ne am na ay jéego yu ñu war a defaat pour que bu ñu duggee ñu des.
Li ni mel sax a tax soxna yi poste de responsabilité yi ci école yi ñu néew ci lool.
Plan de promotion boobu nag, biñ koy teg, wax dëgg Yàlla, ñu ngi woon 100 boo jël ci poste responsabilité yi, jigéen ñi matuñu fa woon sax ñaar. Tey de dem nañu ba 100 boo jël 18 ay 18 ñu nga ca. Donc jéego la bu rëy bu ñu def, te plan bi ñu ngi nii di waaj continuer ko, di ci liggéey ba pare dëgëral ñi nga xam ne ñoo am poste de responsabilité yi, di leen tàggat.
Kuréel yi nga xam ne dañuy taxawu jigéen ñi ak waa UNICEF, li ñu bëgg mooy ñu fexe ba xale yi jigéen ñi mën a dugg école ba noppi des fa, waaye tamit ñu taxawu soxna yi, ñu jox leen cër bi nga xam ne war nañ ko am ci l'école bi. Cécile Giraud kenn la ci waa UNICEF.
Je pense par exemple au
Dañu war a def ay jumtuwaay ci école yi yu war a mën a tax xale yu jigéen ñi, bu ñu gisee mbaax sax du tax ñu dem seen kër, ñu mën a toppatoo seen bopp ci école bi. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy seen wàllum kaarange, ndax seetlu nañ ni saa su ne jigéen ñi amuñu kaarange ci école yi. Beneen bu ci topp mooy ay cantine scolaire yuy tax ñi nga xam ni seen waajur yi attanuñu seen loxo ñu mën a lekkee ci école bi. Bu ci mujj mooy ñu fexe jox cër jigéen jàngalekat yi, ndax xale yu jigéen ñi mën a am ay royukaay.
Agir sur ces normes scolaires en, par exemple, promouvant des rôles modèles. Et c'est pour ça que là, les femmes enseignantes et directrices ont énormément de rôles à jouer.
Réew yu bari yu nekkee ci Afrique tëral nañu sax ay plan loolu rek ngir taxawu jigéen ñi ci biir l'école yi.
Jërëjëf Abdourahmane. Kolibantang gox la wu nekk ca Goudomp. Foofe nag ne ñu ay jafe-jafe moo fa am ci wàllum koom, dem beeg dikk bi tagatémbe na ndax ñàkk tali yu baax, amuñu ndox ni kit courant. Ñoo ni ceeg Bakary Konté.
Dugg ci commune bu Koulibantang nekk na jafe-jafe bu mag ci population yi nekk fii ci diwaan bi. Moo tax nag ñi bëgg yoon boo xamante ne door nañ ko, muy boucle du Pakao, ñi daal koy accéléré ci nu mu gën a gaawee. Abdoulaye Fati mooy maire bu commune bu Koulibantang.
Commune Koulibantang ak commune Karantaba daanaka ñooy commune yi nga xam ni benn goudron, benn centimètre goudron traversé woo. Xam nga loolu nag dafa nekk jafe-jafe bu rëy. Boo xoolee nit ñi fa dund fi bëri na. Boo xoolee li ñu war a mun a en tout cas comme activité économique fii dans cette zone là bëri na, mais boo amul tali mënoo def loolu. C'est vrai que aussi ñu ngi remercier le président à travers vraiment lancement ba mu def ni bu mu ñëw fi tournée économique, ñëw na ba lancer les travaux de la route la rive gauche. Gis nañ aussi travaux yi ñu ngi commencé, mais ñu ngi leen di ñaax ñu baral seen loxo nag ñun dañu sonn.
Koulibantang amul ndox bu sell ci commune bi yëpp, forage bu fi nekk dafa paan.
Benn forage lañ amoon boo xam ne depuis 2000 lañ ko mettre en place, mais forage boobu sax buñ ko même pan depuis livraison du forage la dafa am problème, amoon na fissure. Ba léegi forage boobu léegi dafa am problème, déjà problème pompe la am, dafa yàqu parce que problème forage bi moo màgget.
Sàccum njur daal di am doole loolu fii ci département bu Goudomp, ndax lëndëmaay bu métti boo xamante moo fi am ci 27 villages yi fi nekk ci commune bi, ñetti kese ñoo daal di am courant.
Loolu aussi dafa nekkoon loo xamante ni injustice bu rëy la bu Koulibantang du dund. Boo xoolee gox bi yëpp, commune Koulibantang dafa soxla vraiment courant, parce que su ma la waxee sur 27 villages, bu ñu la nee trois ou quatre kese ñoo am courant, ça veut dire ba léegi des na lu bëri. Et puis village yu mag a mag a ñoo des, ça veut dire que ba léegi des na.
Maire Abdoulaye Fati di ñaan autorité compétente yi ñi daal di saafaral jafe-jafe yoo xamante ne askan bi ñu ngi koy dund ci ni mu gën a gaawee. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Seydou Nourou Ba lañ ci àndal. Seydou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Fama Ndione.
Dañuy koy dooree ca Niger. Washington nee na dina dakkal ndimbal la mu koy jox.
Toll ci 500 million ci wàllu dollar, di ay koppar yu bëri moom la doon jox waa Niger daanaka ay at yu ne ci wàllu ndimbal ci koom-koom. Waaye nag Washington ne dina daal di woyal ndimbalam ngir askan wi foofe ca Niger. Leexaleeg Anna Rocha.
Lu ëpp 2 weer gannaaw ci la réewu États-Unis doog a jàpp ne lii xew ca Niger ab coup d'état la woon. Loolee waral kon ñu daal di dàkkal ndimbal bi nga xam ne moom la nguurug Amérique doon jox réewu Niger, bokk ci réew yu gën a ndóol ci àdduna bi. At mu ne États-Unis da leen doon jox ay téeméeri téeméeri millions de dollars. Waaye nag ndimbal bi nga xam ne moom moo jëm ci wàllu lekk gi moom bokkul ci sanction yi. Administration Biden nee nañ fu mu toll nii daal amul dara jamono yi luy wane ni yëf yi dinañ delluwaat yoon, maanaam civil yi jëlaat nguur gi foofee ca Niger. Ngir ñu jotaat ci ndimbal boobu nag, Washington dafa ne Niger foo kon mu nangu dawal démocratie te nag féexal kii di président Mohamed Bazoum. Leneen liñ ci mën a jàpp moo di drone américain yi nag tàmbaliwaat nañ di naaw ci diwaan bi ci li nga xam ne moo soxal xeex terroriste yi, waaye nag jamono yi joxatul benn renseignement armée bu Niger.
Des ba tey foofee ca Niger, ndax militaire na ca bopp réew ma nag ñoom ñoo daal ne café coordonnel ñii di waa ONU na jóge ca réew ma fii ak ajuma, maanaam fii ak 3 fan. Ci ab communiqué ko daal di xamal, yónnee ko ñii di waa AFP, di Agence France Presse, tey ci ajuma ji. Waaye nag tey ci àllarba bi, waaye nag ba tey armée bi nag di naqarlu ni nga xam noonu na ONU doxalee ngir daal fexe ba ñu fekkeewul assemblée générale bu ONU di weeru sax bi weesu foofee ca New York. Fama John.
Dañuy dem ca Gabon. Ñaari jegeñaale opposant bi di Albert Ondo la ñu teg loxo.
Ëpp na tey daanaka ab weer ñoom ñaar ñooñee doon jàppale candidat bu coalition alternative 2023 nag ña nga ca détention préventive ca prison foofe ca Oyem, ca bët gànnaaru réewum Gabon. Ñoom ñaar nag dañoo bëggoon dem foofe ca Guinée équatoriale, yor ay lettre ngir ut ndimbal bu jóge ci vice président Théodore Obiang Nguema ak président Centrafrique di Faustin Archange Touadéra. Waaye nag li lettre yooyu undu moo waral nag ba loola jaaxal kilifa yi foofee ci réewum Gabon, ba tax ñu daal leen a tekk loxo. Fama John.
Dañuy waxtaanee guerre bi am diggante Israël ak Hamas. Président bu Turquie mi ngi ñaawlu ni armée israélienne bi di jëfee.
Doxalin bu ñaaw la wax moom di Recep Tayyip Erdogan, di président bu réewum Turquie nag daal gis na Israël bu mu fàtte ne bu dee nii lay woyalee ci jaay dooleeg fippu daal dañ koy jàppee organisation du daal di doon ab réew. Mu sax yokku ci ne moom mi di Recep Tayyip Erdogan daal ne di daal di bombarder ay gox yoo xam ne ay civil ñoom ñoo fa nekk, di leen faat, di daal di bloqué ndimbal bu jóge biti réew ngir dimbal ñoom ñoo di waa Palestine daal, waaye tamit di fexe daal ba taxaw ngir de loolee du yëfu état waaye yëfu organisme ci wàllu terrorisme lay doon. Ba tey ci wàllu woowu nag yëf yi di gën a metti foofee diggante Israël ak Hamas, ndax xam nga ne ni kii daal jamono ji lay bilan bi mu ngi toll ci ñi ñàkk seen i bakkan ci foofee ca Israël, 1200 doomi aadama ñoom ci ñàkk seen i bakkan, waaye tamit am lu ëpp 2000 ñu am ay gaañu gaañu. Bu dee nag ci waa Palestine am nañu lu mu néew néew 1000 ak lu ëpp 50 bakkan ji yu daal di xot, am tamit 5000 yu am ay gaañu gaañu. Ni ki nag démb ci guddi ay junni junni bakkan ñoom ñoo daal di xot foofee ca Gaza. Tey suba nag Israël dafa daal di bombardé bët salumu Liban gannaaw ay roquettes yoo xam ne dañ ko daal di visé ci suufam, di nag ñeenteelu bés ba buñ sukkandikoo ci agence officielle bu réewum Liban. Armée bu Israël nag daal di tontu ne bu bombardé réewum Liban dafa daal fekk ñoom it dañoo doon sànni ay missile seeni soldats. Zelensky ca siège bu OTAN tey, muy sax gulet ba ñu tàmbalee dal ci réewam Russie moo fa daal di jaar. Président bu réewum Ukraine nag daal ñu ko fay xaar ci talaata ci àllarba bile ngir mu daal di fekkee ab réunion boo xam dafay daal di boole ay ministres yu défense yu organisation boobu di OTAN. Di nag visite boo xam ne dafay doon surprise ndax kenn yaakaaru ko woon. Bu nag yegsee moom mi di Volodymyr Zelensky dinañ ko daal di teeru foofee ca siège bu OTAN. Fama Dione, fii la ñu yem ci xibaari biti réew.
Jërëjëf Seydou.
RFM Sport.
Ci Cheikh Tidiane Diagne la ñuy dalal ci xibaaru tàggat yaram yi. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fama Dione.
Relance yi jegewu ma de.
Waaw, dafa xaw a jaxasoo ci kayit yi, waaye bàyyi rek ma départ.
Ayca.
Dañu koy daldi door rek xibaar yu ñeel équipe nationale bu football bu Sénégal ma nga xamante ni dañuy amal jongante xarito niki altine gii nii di ñëw ca Lens ca France, seen digg ak ñii di waa Cameroun. Ñoom nag altine ak léegi ñu ko foofule ca Lens. Nee nañ nag groupe bi daal dina complet niki démb. Ki nga xamante ni nag moo leen di tàggat di Aliou Cissé, boobu ak léegi mi ngi woon fii nii ci Ndakaaru, ndax dafa amoon ay yitte yi nga xamante ni moo ko fi téye woon. Nee nañ sax moom Aliou Cissé tey jii war naa yegg si foofule ca Lens, ba njort nañ sax tey jii ci ngoon boo moyul moom mooy daal di kon bokk diriger séance d'entraînement bu équipe bi. Na ma leen ko waxee nag, loolu yëpp ngir waajal suñu jongante suñu digg ak ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di Cameroun. Fàttali itam ñaari équipe yi, ñoom ñaar ñëpp kon bokk ña ngay waajal lii di Coupe d'Afrique des Nations bu ñu nam amal ca Côte d'Ivoire ci janvier ci atum 2023. Ëllëg sax la ñoo fas yéene amal lii di tirage au sort phase de groupe yi foofu la ca Abidjan ci bu 19h jotee di heure Ndakaaru. Leneen li nga xamante ne mën nañ ko waxtaan itam ci xibaaru tàggat yaram yi moo di AIPS, moo di kuréel bi nga xamante ni moom moo yore journaliste yi yëngu ci wàllu tàggat yaram zone Afrique. Ka ko jiite nag doomu Sénégal di Abdoulaye Thiam, daal di jiite itam ANPS di Association nationale de la presse sportive bu Sénégal. Ñoom nag démb seen kuréel googule di AIPS Afrique ca Abidjan ña nga fa di waajal li nga xam ne daal moo di tirage au sort googule Coupe d'Afrique des Nations. Ñoom sax daal nañ ci profito daal di seq waxtaan ak waa CAF ci njiitalu secrétaire général bu CAF. Ñoom nag am na ay mbir yi nga xam ne daal tëral nañ ko ngir bu ko daa defee daal ñu mën a amal seen liggéey ci anam yi nga xam ne noonu lañ ko bëggee, te itam képp ki journaliste sportif mën cee gis sa bopp. Nañ si ànd ak Abdoulaye Thiam, moom mi nga xam ne moom mooy jiite kuréel googule di AIPS Afrique.
Bi ñu falee depuis février dernier ba léegi, ñu ngi def suñu kéemtulaay kattan pour daje ak autorité yoo xam ne ñoom ñoo ŋànk footballu Afrique, wala ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk athlétisme Afrique, lu mel ni CA, wala ñoom ñoo xam ne ñoom ñoo nekk ci ACNOA, mooy lépp luy jëm ci olympisme. Parce que ñun dañu gëm ne mënuñu dem te liggéeyuñu ak autorité yooyu, te ñoom tamit dañu soxla. Moo tax nag ñu war a defar ay partenariat yoo xam ne pour suqali football bu Afrique. Moo tax ñu demoon Abidjan pour rencontrer Véron Mosengo Omba, kan moom mooy secrétaire général bi. Bi ñu toogee ak moom tamit, lu mu njëkk a wax d'abord, lu ma njëkk a laaj mooy naa fexe def kemtulaay kattan, sama kemtulaay kattan pour mun a fay ay tension yoo xam ne mu ngi ci yenn association nationale yi nekk ci Afrique yi, parce que division yi dañu bëri lool. Li ci des nag mooy moom pare na CAF pour jàppale AIPS Afrique, ñun ñëpp ñu jàppalante pour suqali football Afrique, parce que dafa ne carrément football Afrique CAF rek moomu ko, te ñoom dañ ñu soxla, ñun tamit ñu soxla leen. Tombe nag moo waral ay gaaf. Ñun tamit loolu la ñu doon xaar ci ñoom. Lu ñuy xaar tey ji mooy subvention, lu ñuy xaar tey mooy formation.
Ñu dal di dem ca Tëngéej. Foofu nag seen équipe di Tëngéej FC mi nga xam seen équipe di Saltige, plutôt Saltige. Ñoom nag fi mu toll nii dañoo xaw a nekk ci coow lu ndaw. La ko war nag moo di koppar yi nga xamante ni Eiffage moo leen ko daal di jox lu tolloo ko 15 millions, waaye xaalis goo nga xam ne jox nañ leen ko, amuñ ci dara lu leer seen i gët. Ba tax na fi mu toll nii nag dañu bëgg ñu indi ay leeral ci mbir mi. Ki nga xamante nag moom moo di Abdoul Aziz wala boog Abdou, ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Seck, voilà, Cheikh Seck moom am na ay kàddu yi nga xamante ne daal jot na ko yëkkati, ñu déglu ko ci coow loolu nga xamante ni fi mu toll nii ma ngay raam foofu de ci équipe ba, ñu déglu ko.
Tey bu ñu la yónnee xaalis bu nekk Eiffage bu yónnee 15 millions, mais 15 millions yi da nga war a woo section yëpp. Bu section yëpp toogee, nga ne xaalis bi 15 millions yaa ngi nii, nga dem mairie, mairie jox la xaalis, nga dajale lépp, nga dem képp ku la jox xaalis, nga dajale lépp, nga woo section yëpp ñu toog. Bu section yëpp toogee, nga ne leen xaalisu saltige mu ngi nii, Eiffage nii la fi yónnee, mais ñu jël li ñu war a yónnee, ñu partagé ko. Football am, handball am, volleyball am, ñëpp am. Mais volleyball tey boo ko laajee lu mu jot, jotul dara, parce que bien yi mu am yëpp dañ ko ko may. Xaalis bi kon fan la dugal? Parce que il faut ñoom ñu wax ñu xaalisu saltige ñoom fan lañ koy dugal. Mais 15 millions yi lañ war a tas si football, handball, athlétisme, tas ko si section yëpp. Football bu amee 4 millions, ñeneen ñi am leneen lu ñuy am. Mais loolu mooy loolu football, parce que football li muy dépensé, handball du ko dépensé, basket du ko dépensé, parce que discipline yëpp la football am. Day am petite catégorie, am minime, am junior, lépp bëgg compétir. Mais kan mooy financé? Pour yow nga yaakaar ci Abdou Salam wala keneen, parce que Abdou Salam li muy def moom mu ngi koy def depuis presque 2 ans, 3 ans, mu ñuy accompagner. Mais tey bu fekkee ne xaalis bi ñoom du ñu téye, bu ñu ko joxul, mais doo mën a engagé fédération.
Doo mën a engagé ligue, engagé senior, engagé junior. Fan ngay jëlee xaalis pour nga engagé ko? Ñoom déjà li ñu yore waruñu woon sax toog nit ñi di wax ay xaalisu syndicat wala xaalisu.
Coow li da ay ca soxna Faaw ci xaalis bàjjo bi nan la koy waxee fu mu dugg toj fa.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
Hello partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ay doomi Sénégal yu jëloon gaal dem Espagne, L'Observateur ne nañu ñu bari ci ñoom dañu leen delloosiwaat ci réew mi. 20 immigré clandestin yu defoon seeni pexe dem Espagne danañu leen dajale, rungu leen, dugaleen ci avion, wàcce leen aéroport Blaise Diagne 24 ci weeru octobre. Te du ca yam, ndax journal bi mi ngi ñuy xamal ne suba ci alxames yi dinañu jëlee ca Maroc lu toll ci 70 doomi Sénégal ak juróom-benn yu ne woon ci réew Maroc woowee, indiwaat leen ci réew mi. Ca Rosso Sénégal fa lañ leen di wàcce. Source mi ko tuddee rapatriement forcé mi ngi ñuy wax ni immigré clandestin yi ñu war a jëlee Espagne delloosi leen ci réew mi, seenub lim ëpp na lool. 1200 migrants yi duggoon Espagne ci weeru sulet ak 3000 migrants ya fa wàccoon ci weeru août, ñoom ñëpp la ñuy dajale indiwaat leen ci réew mi. Journal Les Échos nañu kilifa yu réewum Espagne yi ñoo ngi waaj rapatrier lim bu takku ci ay doomi Sénégal yu duggoon ci réewum Espagne ci anam yu jaarul ci yoon. Ci 14 000 migrants yu duggoon ci Espagne ci atum 2023, yéenekaay bi nee nañu 90% yëpp ay sénégalais lañu. Ay sénégalais yeneen yu jëloon gaal bëggoon a dem Espagne te nekk ci jafe-jafe jamono ji ñoo ngi ci Libération. Yëral xët mu njëkk journal bi. Yéenekaay bi nee nañu gaal ga ñu duggoon la garde côte yu Tunisie yi dogale ci géej ga, jël leen ba pare bandone leen ca montagne nekk ca frontière bu Tunisie ak Algérie. Ginnaaw bu ñu leen fitnaale, ci lañ leen dugal ci camion dem sànni leen ca montagne. Mu di xibaar boobu journal bi mi ngi ko jëlee ci waa Human Rights Watch. Ci ñoom migrants yi am na kenn ku ci wax ci yéenekaay bi ne am na benn officier Tunisie bu leen wax ne bu ñu leen fi gisaatee dañ leen di rey. Journal L'Info bind na réewum Espagne fas na yéene rapatrier ci Sénégal lu ëpp 14 000 migrants. Ci weeru octobre gi ca la ñuy tàmbali rapatriement gi. Remaniement ministériel gi ñu séntu ci réew mi, Walf Quotidien xëy na dañu ci xamal ne am na ci réew mi ay région, mu di ay dëkk yoo xam ne il faut que dañ leen ci bàyyi xel, cëral leen ci poste ministre yi ngir ñu mën a am lu ñu xeexee ci élection présidentielle 2024 yi. Mu di ay élection yooyu, Le Témoin gis na ne juróoma ngi yu mu jàpp ne du ñàkk ci ñoom ku ci wuutu Ousmane Sonko doon plan B bu parti Pastef, muy El Malick Ndiaye, di Bassirou Diomaye Faye, di Abass Fall, Birame Souleye Diop wala Guy Marius Sagna. Bu dee Ousmane Sonko mënut a dem, du ñàkk ci ñoom juróom ku ko cay demal. Ñu dem ci Vox Populi xooli fu Ousmane Sonko mi mu xëy. Yéenekaay bi ne nañu Ousmane Sonko mi ngi dunde yaakaar ci ne li ko dal Ndakaaru du ko dal ci Ziguinchor. Li ay awakam di sàkk mu di ñu delloowaat ko ci liste électorale yi ñu ko seppee. Suba ci la ci tribunal bu Ziguinchor di wax, te ñoom awakaay am nañ yaakaar ci ne tribunal bi dina leen wax li ñu bëgg a dégg. Ñu dégg ci L'Observateur ne waa RADEL, réseau des acteurs de la décentralisation et du développement local, ñoo nga woon ca tigtigal googe mu di ca Casamance. Ginnaaw Mbour, RADEL ci njiital Maguette Sène, maire bu Malicounda, ñoo nga woon ca Cap Skirring ngir doon fa saxal ak doon fa lawal banqaasi réseau ba. Ci la ñu dajale woon ay maire, ay ancien maire, ay adjoint au maire, ay président conseil départemental ak ay président conseil rural yu bàyyee ko woon ci Ziguinchor, ca Sédhiou ak ca Kolda. Lañ fa doon waxtaane, L'Observateur nee nañu mooy seet nu ñu mën a def ba taxawal ab politique décentralisation boo xam ne dafay gën a taxaw ci wàllu développement territorial, dëppale ko nag ak doxinu état bi, muy ci wàllu économie locale, di ci wàllu aménagement territorial ba ci wàllu environnement. Wàllu santé di wér gi yaram ci xët mu njëkk Soleil national. Yéenekaay bi nee nañu ci diirub 8 at état bi def na ci prise en charge médicale koppar yu toll ci 85 milliards 700 millions ngir nit ñi mën di faju ci yenn jàngoro yi te duñu fay dara. Ci jamono jooju, journal Tribune xëy na duñu xibaar ne machine dialyse yu panne ci hangar pèlerin moo jural jaaxle gu rëy ña fa nekk ca woppi insuffisance rénale tëral leen fa. L'Observateur xëy tëral ci xëta mu njëkk wàllu njàng meek njàngale mi. Déficit d'enseignant, mu di ñàkkum njàngalekat gi ñu nemmeeku ci réew mi, moom la yéenekaay bi xëy di gëstu ak di càmbar li ko waral. Recrutement spécial d'enseignant gi premier ministre doon wax, journal Bés Bi Le Jour moom ci la xëy ñu xamal ne yëf yi demul dikkul, te li ko tere dem, journal bi nee nañu ak tâtonnement, mu dig làmbatu gu rëy gu ci am ci la bokk.
Hello partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci ponk bu mujj bu xibaar yi di gis-gis. Gis-gis ñuy waxtaanee wàllum facture yi, facture yu Senelec yi. Ci bu mu jokkoo bi ñu ànd ceeg Aliou Gadiaga, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Yaay directeur clientèle d'affaires ca Senelec. Ci beneen wàll gi, Momath Cissé lañ ci àndal. Momath, maa ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay, Fama.
Yaay vice président bu ASCOSEN. Dañuy tàmbaleeg Aliou Gadiaga. Gis nañu jamono ji coow li bëri na, facture yu cher na, ba pétition sax lancé nañ ko ci, ñu war ko déposer ëllëg ca Senelec. Ginnaaw loolee nga xamante ni am na, ban suite Nan ngeen fas yéene def ba nga xamante ni ñi amee jafe-jafe di consommateurs yi, seen jafe-jafe mën a wàññeeku?
Waaw, jërëjëf soxna si, maa ngi lay gërëm ci question bi. Comme ni ma ko waxee sànq ci tubaab bi, pétition boobu ñuy wax, ki ko initié normalement wax nañ ne war naa ñëw déposer Senelec benn courrier. Donc ñun ñi ngi koy xaar. Li may fàttali rek mooy loolu noonu du lu bees ci ñun Senelec, parce que xam nga ñun Senelec am nañ ay agence fépp ci biir Sénégal, te chaque jour suñu agent, suñu collègues yi ñu ngi nekk à la disposition de la clientèle. Ku ci nekk rek loo am lu la jaaxal ci sa facture, boo ñëwee Senelec nga laajte ko, dinañ la jox explication bi ci war. Loolu moom amul benn jafe-jafe, incha Allah. Moom it bu ñëwee dinañ ko dalal. Li nga xam ne nii mooy ñaxtoom tamit, dinañ ko xool bu baax, saytu ko, te lépp lu ci am dinañ ko leeralal ba mu leer ci boppam.
C'est que au-delà d'elle en fait, peut-être moom mooy porter pétition bi, mais gis nañ nombre de signatures yi nga xamante ni am na ko. Dafa nekk benn, bëgguma wax tir groupé sax, mais ñëppay ñaxtu en fait, muy woyofal bi di facture yi. Est-ce que concrètement dafa am yokkute ci njëgu facture yi te nit ñi yëguñu ko?
Non, njëgu facture yi moom wax nañ ko, waxati ko, yokkuwul, parce que Senelec ci boppam mënul, amul sañ-sañ jóg rek yokk facture yi. Facture yi, État du Sénégal à travers la commission de régulation ñoo koy fixé, te buñ ko xasee fixé, Senelec amul droit def lu weesu loolu. Donc facture yi yokkuwul. Li ci am kay mooy jamono bi, xam naa ak tàngaay bi, nit ñi seen facture yi, seen consommation yi dafa yokku, te loolu dañ koy ressentir quand même ci facture yi, parce que le 1er janvier quand même tarif yi dafa yokku, sauf tranche bi ñuy wax tranche sociale bi, mooy ñu néew doole ñi. Te ñooñu boo xoolee sax ñoo ëpp ci client Senelec yi. Ñooñu moom liñ daan fay avant le 1er janvier moom la ñuy fay ba léegi, maanaam mooy ñuy consommer diggante 0 ba 150 kilowattheure. Ñooñu seen tarif yokkul. Mais bu maintenant li ngay consommer bu yokkoo nag, boo commencé dugg ci ñaareelu tranche bi ak ñetteelu tranche bi, évidemment sa facture mën naa am hausse boo xam ne da nga koy ressentir par rapport ak li nga daan fay d'habitude. Woyofal bi aussi noonu la demee, parce que woyofal bi ak facture yi ñooyam, moom tamit par tranche la. Booy jënd li ngay jënd, tant que yeggoo 150 kilowattheure, dañ la koy facturer tarif bi nga xam ne kenn yokku ko. Mais li nga jënd ci weer yi bu xësee romb 150 kilowattheure, li ci da ngay tàbbi ci deuxième tranche bi, ainsi de suite. Boo rombee 250 kilowattheure, dugg ci deuxième tranche bi, ñu facturer ko tarif troisième tranche. Ba pare boobu tamit dafa am taxe bu ñuy wax TVA 18 %. Loolu yëpp dafay influer ci facture yi.
Dinañ ñëwaat ci yow, Momar Cissé. Gis nañ ni que ce soit le DG ou bien les agents de la Sénélec, koo ci invité ci plateau pour mu wax la lan moo waral facture yi cher, comme argument principal li ñu lay wax mooy tàngaay bi la. Est-ce que chaleur bi war na mën a justifier aussi nga xamante ni facture yi am na ko? Des fois on voit des factures yoo xam dañuy doubler, tripler, voire quadrupler même.
Fama, tàngoor am na daaw. Am na daaw jéeg. Tàngooru ren wi, lii nga xam ne moo am musu fi am. Lu tax daaw ak daaw jéeg kenn kaasu doon? Te pourtant tàngoor de amoon, parce que am na lu bees. Lu bees loolu nag mooy que Senelec, ku nekk xam na ne mënta yokk prix. Commission de régulation, ku nekk xam na ne moom mooy yokk prix, te bu koy yokk, ñun association consommateur dañuy teew. Yooyu yëpp dara amu ci, mais li am te Senelec war ko wax nit ñi mooy que en janvier, période sedd, ci benn réunion bu am ci Radisson, wax nañ ne subvention état bi nga xam ne mooy ndimbal li mu doon indi ci courant bi, daf ko wàññi ci tranche B et C. Maintenir na ko nag ci tranche A, ndax tranche A boobu mooy moom la considéré ne nit ña fa nekk di ay abonnéem, nekk ci presque plus de 60 % ay néew doole la. Léegi nag 40 % yooyu nga xam ne moo des, ñoom La ñu waroon na, dégg nga maam, dimbale ko moom, état nee na man mënatuma laa dimbale parce que quatre Fonds monétaire international nee na ma naa wàññi subvention. Léegi nag Fonds monétaire international sax wax na ko ne ko buñ demee ba 2024, subvention bi sax secteur bi da koy dindi. Waaye bu 2024 nag, ñun yaakaar nañ ne dañu am pétrole, bu boobaa danañ mën a dimbale. Moo tax date boobu date bu am solo la boo xam ne bu ñu fa yegg ak jàmm warta nekk. Mais en attendant, comme subvention boobu nga xam ne mën na nekk sax ci entre 90 milliards et 100 milliards, man maa koy fay fi mu toll nii, mënuma ko. Facture yi, comme ni nga ko waxee, jógee na du simple au double. Tranche A 91,17 la le kilowatt heure, mais boo demee ba ci troisième tranche bi, 180 francs bu surtout taxe comprise. Mais loolu c'est du simple au double. Kon nekkatul chaleur. Chaleur am na daaw, am na daaw jéeg. Li fi am mooy que état la mu doon dimbale ko da koo wàññi. La mu wàññi nag, consommateur bi bu fekkee ne conforme dafa bëgg mu continuer, moom moo koy fay, waaye ñun mënuñu ko. Moo tax ñu ne foog ñu trouver solution ci lii parce que mënta wéy. Juin la chaleur bi commencé, pic au mois d'octobre. Ñun défenseur des consommateurs xajatuñ ci dëkk bi. Foo yegg ñu ne la facture yi, foo yegg ñu ne la facture. Moo tax ñu ne leen tranche A bii nga xam ne moom la ñu wax, nga xam ne benn lampe ak benn frigo sax nga àgg ci 15 000 francs boo ko fayee par weer, àgg am nga 150.
Mais Mohamed, c'est arrivé au moment où dañuy gis sax des citoyens ku ci mel ni Oumy Ndour qui prennent le combat, qui prennent le relais ba nit ñi di leen wuutali, parce que c'est un problème qui concerne tout le monde à la fin en fait. Gisuma koo xamante ne da nga épargner muy ñër contre classique woyofal. Tout le monde est concerné par la question.
Oumy Ndour, ñu ngi koy encouragé, ñu ngi ànd ak moom à 100 %. Am na benn collectif des associations de consommateurs wax na ne le 21 à la place de l'Ouest, invité na ci ñëpp. Ça veut dire que donc yëf yi tar na, saf na, te il faut qu'on trouve une solution. Moo tax ñun au niveau de l'ASCOSEN, on avait proposé que ñu toogaat waxtaan nag ci tranche A, élargir ko, au lieu mu nekk de 0 à 150, mais mu dem ba zéro ba 500 wala ba 300, 400 boobu. Bu boobaa dina mën a yóbbaale ñu bari, parce que fi nu toll nii vraiment c'est insupportable. Nit ki nag bu mënta supporter ti war naa yuuxu, te décideurs yi war nañoo dégg ba nga xam ne, da nga maam, war nañu woo ñu daal di waxtaanaat ci, da nga maam, tranche sociale boobu nga xam ne, parce que c'est intenable.
D'accord. Alors Aliou Gadiaga, Mohamed mi ngi koy wax léegi, pourquoi pas yokk li nga xamante ne moo di kilowatt yi ci première tranche bi? Comme nee nga sànq, clientèle yu ci bëri ci première tranche boobu la ñu nekk. Qu'est-ce que vous comptez faire réellement pour que lii nekk loo xamante ni ji dañ ci am solution ba sénégalais bi du ci gaañu, Senelec du ci gaañu aussi, parce que gis nañu seen bénéfice yi aussi parallèlement mi ngi yokk aussi ci kër gu mel ni Senelec?
Waaw, pour affaire yokk tranche yi moo monsieur Cissé moom xam na ko, xam na procédure bi ni muy demee. Loolu yëpp xam nga mooy li ma la doon expliquer sànq. Du loo xam ne dafa dépendre ci Senelec, parce que première tranche bi fi muy yem ak tranche A fi muy yem, beneen bi fi muy commencé ak fi muy yem, yooyu yëpp commission de régulation moo koy définir. Boo xoolee grille tarifaire bi ñuy communiquer, loolu yëpp dañ ko ciy bind. Donc du loo xam ne ni Senelec mën naa tëb tëb defal ko boppam. Loolu bu ñu ko waree def, commission de régulation bi mooy saytu li nga xam ne nii mën na cee nekk, parce que je pense que ca tàmbali ba nekkul woon foofu. Donc association consommateurs yi am na rôle yuñ ci joué woon ba ñu yéegal plage bi. Donc su fekkee dañoo war a demaat à un réajustement, loolu aussi association de consommateurs yi ñoo koy porté waat ak commission de régulation mooy xool, mais du loo xam ne Senelec mën na koo décider. Ñun li ñu mën actuellement mooy conseiller clients yi ñu jéem a góorgóorlu ci yaxanal courant bi luñ ci mën, parce que nit ñi tamit buñ fàtte ni compteur yi ci kër clients yi la nekk, te Senelec moom day ñëw rek bu relève jotee relever li compteur bi marqué, te compteur bi moom li mu marqué, li nga gis rek, li nga consommé moom lay marqué. Donc loolu aussi il faut que nit ñi bàyyi ko xel.
Mais monsieur Gadiaga, là on parle des compteurs classiques.
Le problème, il est général. Ñu waa Woyofal ñu gën a sonn ci encore ñooñu nga xamante ni mënuñoo maîtriser recharge bi. Tantôt on te dit recharger entre le premier et le trois, tantôt on te dit recharger benn yoon globalement, après ñu ne la non, recharger tey, après benn yoon nga recharger taxe municipale yi. C'est hyper compliqué finalement ci consommateurs yi.
Non, compliqué wul. Woyofal pour de façon simple, li tax ñu def ko, boo xoolee sax compteur bi dañ la koy joxaale ay code yoo xam ne moom mën nga dialoguer ak moom. Donc aujourd'hui, bu fekkente ni 820 bi da nga ko def, mën na la wax mois bi passé ñaata nga consommé woon. Soo ko defee un mois, deux, di nga xam à peu près li ngay soxla ci mois bi. Loolu pour optimiser Woyofal, da ngay def chaque début de mois, soo amee lu toll noonu nga jënd ko. Boo ko jëndee, ça veut dire que di nga bénéficier wu ci 150 kilowattheures yoo xam ne nii première tranche lañ la koy facturer, li ci des mooy soog a dugg ci deuxième ak éventuellement troisième tranche bu dee di nga fa egg. Loolu lañ mën a, mais parce que mook facture ki classique bi ñooy am, mais différence bi rek mooy chaque mois maintenant dañ koy réinitialiser. Donc chaque début de mois am nga droit aux trois tranches en fonction de quantité yi ngay jënd. Li fekk yaa ngi jënd te weer bi dee deewul, dañuy additionné. Boo yeggee 150, ñu nga tëb palier premier dugg ci deuxième. Boo yeggee 250, nga tëb palier deuxième dugg ci palier troisième. Donc noonu lay demee.
D'accord. Alors dama lay bàyyi comme yow yaa njëkk a ubbi débat bi. Benn question rek: yow ba nga nekkee directeur clientèle Senelec ba léegi yàgg na?
Waaw, bien sûr, depuis 2020.
2020. Est-ce que complainte yu mel nii mës nga ko fa gis ba nga nekkee foofu ba léegi?
Non, il est vrai que ampleur bi mu am nii peut-être mosuñu ko gis. Xëy na mën na am effet réseaux sociaux yi la, mais bu ñu fàtte aussi mooy.
En 2020, il y avait les réseaux sociaux.
Oui, ça je suis d'accord, mais xam nga effet chaleur bi combiné à l'augmentation peut-être qui dafa nga xam ne dafa intervenir woon jamonoy seddaay, nit ñi sentiroon ko woon noonu. Loolu rek moo fi changé, mais leneen changé. Mais je pense aussi nit ñi bu ñuy comparer aussi nañ jël seen facture période bi daaw, ñu comparer ko ak facture bi ñu am période bi. Ci la ñuy jox soo ko xam dëgg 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 lan mooy vraiment en terme de augmentation réellement facture yi nan la yokk. Parce que boo bëggee comparer période janvier bi nga xam ne daawoo taal climatiseur, daawoo taal dara, ak période octobre aussi, mën na xaw a fausser comparaison bi quoi. Je pense que mieux da ngay xool peut-être daaw ak daaw jéeg, mois de juillet, juin, juillet, août ba septembre, yan ñaata nga doon fay, nga comparer ko peut-être ak léegi, dina la jox une idée ci augmentation bi ñuy wax. Peut-être mooy expliquer à consommation yi. Bu dee entre temps quand même effectivement yokkoo fi ay appareils ak yi, parce que quand même loolu tamit mi ngi dépendre si en 2021 ñaata appareil nga amoon ak aujourd'hui à date ñaata appareil nga am sa kër di ko taal.
Merci beaucoup, docteur Aliou Gadiaga plutôt. Kon tàngaay bi la ñuy indexé, ñu ngi xaar seddaay bi ñëw, xool ba xam facture yi nu muy tëddee. Yaay directeur clientèle faire ca Senelec, ñu ne jaajëfal bu baax. Jeexalee ak yow Momath Cissé. Momath, comme niñ ko waxee ni ko ëllëg la ñuy déposer pétition bi, ndax di nga leen accompagner waa Ascosen, ñëpp doonu benn benn say pour xool ba xam ban issue la ñuy dem par rapport ak facture yi nga xam dañoo cher?
Li ma njëkk a wax mooy on est de tout cœur avec cette dame là et que wax naa ne am na benn collectif sax, association de consommateurs boo xam ne prévoir na activité sitting place de l'Obélisque le samedi 21. Ça veut dire que donc fi mu nekk nii population bi yëpp la concerné. Moom Aliou reconnaître na ne augmentation am na. Augmentation bi nag, bi ñu koy def mois de seddaay lañ ko def, mais ku xam na ne boo defee mois de seddaay, conséquence bi mois de tàngaay lay teg. Li tax waral augmentation bi nag, moom wax nañ ko ci tubaab waaye waxu ko ci wolof. Reconnaître na ne effectivement subvention, maanaam 100 milliards daan na dugg ci loxo état pour mu dimbale consommateur. 100 milliards yooyu état nee na joxeetuma ko, kon man Momar Cissé maa koy joxe, te man nag mënatuma ko. C'est pas possible, c'est pas tenable. Li mu wax nag effectivement concertation boo déggee ma di ko wax, ku nekk xam na ne commission bi mu ngi dégg, Senelec ngi dégg, consommateurs yi sonn nañ, mais nañu woote comme nañ ko daan defee, ñu étudier ko, Senelec di dund, parce que Senelec mu ngi def bénéfice. Senelec bu boobaa dana dund te ku nekk dana mos. Waaye nag fi mu toll nii consommateur bi loru na, te compteur yi nag War nañ def nañu defee woon seen ba coow la jógee, dañu woo association de consommateurs, métrologie bi nga xam ne moo nekk ministère du commerce, dem ca stock ba def échantillonnage, yóbbu banc d'essai, association consommateurs yi nekk fa, état nekk fa, opérateur bi nekk fa. Loolu sax dafa baax ci Senelec. Bu boobaa duñu wax ne les compteurs ne comptent pas bon.
D'accord Mamat, jërëjëf. Jërëjëf Mamat Cissé, vice président bu ASCOSEN. Jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu rajo Futurs Médias. Newoon xibaar yi, newoon Fama Dione ci kàddu gi, ci technique bi ñoo doon ceeg Abdoulaye Diop, ci production ba Alioune Ba ak Matar Samb, ci digital bi Maysa Mbaye, réalisation Mama Stukan. Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ak jàmm ci rajo Futurs Médias.